Ahmadul Muxtaar ak sëtam bi nga xam ne moo di Cheikh Ahmadou Moustapha, waaye itam taxawaay bi nga xam ni Cheikh Moustapha am na ko seen digganteeg moom ci seen digganteeg sëñ Ahmadou Muxtaar ci ak taxawaay.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Moussa Diop, yaag mbooleem rajo yi fi teew yëpp ak média yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di delloo am nuyoo, di leen jukkal, di leen sant, di leen gërëm bu baax ci taxawaay bi ngeen am ci kepparu Seyxul Xadim. Nga xam ne lépp rek loo xam ne lii am na ci yoonu murit, am ci kër yi diine yi, am ci ahlul islam bépp rek, seen jataay ak seen teewaay ak seen jotal ak seen tasaare ko ba adduna sépp mën cee jot. Liggéey bu rëy la boo xam ne bi ñaan su borom dafa leen ci ndam yu rëy. Bis bi nga xam ne nag mooy sunu bisu jàmbaar ji, muy sëñ Ahmadul Muxtaar, doon kenn ci ahlul islam, doon kenn ci keppaaru Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, doon kenn ci keppaaru Guy Mbind, doon seen kilifa, doon taalibab sëñ Muntaqa boo xam ne dafa joxoon léppam sëñ Muntaqa, ànd ak moom àndin wu rafet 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 wu mat sëkk, doon wéttalam, doon léppam, jëloon léppam teg ci loxo Cheikh Mouhamadul Muntaqa, léppam sëñ bi yor ko, amee ko léppam ba ci gannaaw itam lépp ñu def ko ci ay ndigalam. Kon ngeen ñëw fi tey jii, nuy ñaan suñu borom nangul ko ab liggéeyam ba mu doon liggéeyal sëñ Tuubaa bu sell bu rëy boobee ci daraje Cheikh Modou Moustapha. Taxawoon taxawaay boo xam ne bi lislaam bépp la fi nekkaloon, taxawoon taxawaay boo xam ne bi kër sëñ Tuubaa gépp la fi nekkaloon, taxawoon buntu kër yi sëñ Tuubaa yi yëpp, doon jëwriñu Guy Mbind, ñu doyloo ko woon lool, mu doon seen wayjur, doon jëwriñ ci Darou Khoudoss. Sëñ Cheikh Madina nekk ci gannaawam, sëñ Cheikh Madina nekk ci gannaawam, sëñ Ahmadul Muxtaar, sëñ Cheikh moom sëñ Aliou, sëñ Abdourahman ak sëtam ba Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed, doon kenn ci moom, taxawoon ci moom taxawaay boo xam ne bii mam amoon ca waajuram wa am ko ca maam rek la taxawoon ci moom, laq ay cantam ak ay ngërëm moom bu yàgg. Xew-xew bi itam bi mu amee, dikkal na fi boppam, jox mbooleem ko aju ci moom rek, nu ànd ci liggéey bi nun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, jox ko Baye Serigne Diop Makhtar ak mbooleem seex si ñi nga ànd ak sëñ Ndiaye Guèye mi nga xam ne way juróom moo yoroon lii. Nu teew fi ci ndigalal sëñ Moustapha Diobé, àndoon ak sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye doomam démb ak bërki démb, nu àndoon teew fi ànd ak sëñ Ibrahima Mbaye Kéré ak mbooleem seex si yëpp rek ak mbooleem daayir yëpp, ñu ànd ci liggéey bi. Sëñ Ahmadul Mokhtar nag doon kenn koo xam ne kii géej la, kenn ku ne buntu ba nga ci soobo rek moom nga ci xam, waaye yaatu géej ak njariñal géej it la amee woon. Dal lool, teey lool, am pas-pas lool, gëm sëñ Modou Moustapha lool, gëm sëñ Touba lool, rafetuk taalibe lool, doon jàmbaar ci keppaaru sëñ Mouhamadul Muntaka, doon ab taalibaam, di wéttalam, di xaritam, di rakkam, di léppam, jël léppam tënk ko jox ko, di ko diglu ci lépp nag, musta yëngal lenn, musta yëkkati lenn lu dul dafa ci waxtaan ak sëñ Muntaka ba mu jox ko ci ndigal. Kon loolu ak dundam ci loolu rek la ko jeexal, teg tànkam ci saatal mustaqim. Taalibe yi itam mu fonk leen lool, jox leen ay wàccuwaay, jox leen ay cër, jaxasoo ak ñoom fu fi waay nekk guddi ak bëccëg, di waxtaan ak ñoom, di diisoo ak ñoom, di leen jox ay ndigal. Nu ànd ko ak moom loolu. Sëñ Moussa moom itam jox nu ndigal ci moom ne lépp luy ndigalal sëñ Ahmadul Muxtaar mooy sama ndigal, képp ko aju ci man. Nu àndeek moom noonu, muy daayira bi nekk Touba, sëñ Baye sëñ Diop jiite ko ak soxna Mame Bousso Mbacké, ci ndigalal Cheikh Mamadou Lamine Bara mi nga xam ne moo ne ci bopp Ahibaahil Khadim gépp, mboolem Cheikh sëpp, ci njiital sëñ Moustapha Diopé. Bi xew-xew bi amee itam mu daan nu yabal nun ñëpp, nu ànd ak ñoom liggéey bi ba fii ngeen nu fekk. Mbooleem njaboot yi nga xam ne njaboot sëñ Moussa Mohamed lay doon, daayira ak yëpp it ñu ngi ci biir kër gi, ñu ngi ci biir liggéey bi, ñu ngi ci kër gi, nekk ci liggéey yi, ànd ko ci ndigalal sëñ Moustapha Mohamed, muy koo xam ne kii wéttalam la woon, daana ko wéttali ko. Sëñ bi wéet lool, dem gi bett ko lool, waaye loolu nag moo neex suñu borom. Noo ngi toog fii ci sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy ab taawam, di taawu sëñ Ahmadul Muxtaar, kilifa yi di ko fi fekk di ko ziar, nuy ñaan suñu borom bi sàmm ko te aar ko te taxawu ko. Liggéey bi loolu bàyyam jàmbaar la lool, def na lépp, waaye lu ca manqué yàlla na ko mottali ba def ab liggéeyam nam ko bëggee, na ko bàyyam bëggee woon, ànd koog bokkam yëpp, ànd koog njaboot sëñ Modou Moussa gépp, ànd koog njaboot sëñ Baara gépp, ànd koog taalibe yëpp, ànd koog maamam kilifaam Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ànd koog kilifaam sëñ Amadou sëñ Abdourahman, ànd koog kilifaam sëñ Cheikh Madina ak sëñ Cheikh Aliou ak njabootu sëñ Moustapha gépp. Muy kon ñu ngi leen koy delloo ab siyaar, di wax ne sun xol day tooy na, xam nañ ci moom lu baree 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 bare itam, waaye mbetteel gi ak fi nga nu fekk ak loolu tax na ba kàddu yi dañ koy tënk rek, du mën a gudd genn guddaay gi, waaye moom daal jëmm la woon joo xam ne ji mbubbum sëñ Touba moom saloon, mbubbum sëñ Modou Moustapha ma tilimut, xottikuwut, froissé wut, gakkut, na ko fekkoon sol ko Noonu la sole woon mbubba moomee, ab liggéeyam mat rafet lool ba sun borom yóbbu ko foofee tey mu dëkkaale jeg Cheikh Mamadou Moustapha. Cheikh Mamadou Mountakha joxe ndigal ne nañ ko yóbbu foofee ca barab sëñ Xaadim ba mu nekk fa ak moom, foofa lañ ko denc fii ci armeel yu jëkk yi. Ñu ngi ñaan ab liggéeyam ñu nangul ko te fulal ko te fay ko, di sant it mbooleem kilifa yi nga xam ne àndoon nañ ak moom ci kër gi ak njaboot gi nga xam ne moo leen yaraan, ko mel ne sëñ Aliou Gaye ak ñi ci nekk ak sëñ Moustapha bu sëñ Mouhamadan Jobbe ak mbooleem turandoo yi ak ñim yaroon ñëpp, jëwriñ ñi nekkoon ci gannaawam ñëpp, sëñ Ahma Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy ziare di leen sant, sëñ Ahma, sëñ Mbay Bayti ak mbooleem ñi fi nekkoon ñëpp rek, sëñ Lo, sëñ Mbacké Lo gendarme, moom itam taxawaayam ci kër gi doon lenn rek, ak mbooleem jëwriñ yëpp ñu ngi leen koy ziare di rafetlu seen taxawaay loolu, di leen sant di leen gërëm.